De permis yenn yi di tax ñuy indiwaat yi, parce que genre jëmba yi bu ñu leen arrêté rek, dañuy foog ne peut-être politique a tax wala, alors que ça revient à des li nga xamante ne mooy question de responsabilité personnelle. Bu ñu sukkandikoo ci seen news ak yeneen ci ay médias, dikk nañ ci lan nañ mën a jàpp ci li nga xamante ne moom mooy mbirum Adama Fall aji.
Waaw, merci beaucoup Cheikh, merci. C'est important, comme ni nga waxee sànq bi ngay jeexal. Muy ni benn mbir bu xewee, parfois dañuy xool lan moo ko waral déjà. Parce que aussi les gens ont tendance di manipuler ay situation wala di ko politiser là où la politique n'a pas sa raison d'être. Alors là, le cas de Adama Adus Fall, le chroniqueur, selon des sources proches du dossier, li ñu mën a jàpp, et man selon les informations que j'ai reçues, te ci loolu laa yem, muy que ni Adama Fall moom yoratul woon li nga xamante ni si moo nekk permis am dafa réer. Mu daal di yor certificat de perte. Léegi nag certificat de perte moom, da ngay dem ñu wutal, ñu ngay dem ñu jox la ko, da ngay dem déclarer sa permis dafa réer, ñu jox la certificat de perte en attendant ñu toppatoo sa permis. Yaakaar naa mbir mi la demee comme boo perdre carte d'identité, ni ngay demee police wala gendarmerie justement, ñu bindal la certificat de perte en attendant ñu wutal la li nga xamante ni si moom moo nekk carte d'identité. C'est que mbir bi noonu la demee. Mais Cheikh, source aussi ñu mën a jàpp mooy que ni ba tey bu ñu sukkandikoo ci source bi, Adama Fall dafa jóge jëm naaju ci guddi gi, benn émission guddi mercredi àllarba, benn émission la jóge, yaakaar naa démb la, démb ci guddi, benn chaîne bu nekk foofu à la place jëm ñaajo, foofu la demoon doon wax defee émission. Après bu muy ñibbisi ci guddi gi, fi la ko gars yi jàppee, daal di koy arrêté. Léegi nag liñ ko interpellé du leen lu li nga xamante ni si moo nekk benn opération de sécurisation boo nga xamante ni si ñoom ñi nekk ci kaw tali bay takk dara ci kaw tali bi dañ koy def buñ jubee ci événement yi, ndax nit mën a yor oto, doo xam lu ca nekk, doo xam lu ci def ak yeneen ak yeneen. Maanaam fu ñu doon fay oto bi ci leen jàppale Adama Fall ba xam ne yoru permis. Loolu boo tax jàpp ko, mais li ñu ko jàppee ça n'a rien à voir ak li nga xamante ni si moo nekk politique. Comme nag Adus, da ngay dawal oto te yoroo permis, nga la demal uti permis, parce que li la jàpp mooy que ni défaut de permis. J'espère que amul lu fi nit di wax di taawi jëmbale suba ak gannaaw suba, amul benn dilatoire. Day dawal te képp ki dawal da nga yor permis. Comme nag Adus yoroo permis, da ngay dem ko uti permis wala certificat de perte bi nga xamante yor na ko, nga jébbal ko ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ñi la jàpp. Tamit ñu def ay jéego gaaw gaaw, administration bi aussi ñu gaaw seen liggéey, ndax bu nit amatee certificat de perte balaa ma 3 jours, normalement boo pertee sa permis ba même bu ko mënta am ci jour bi, même balaa une semaine mën ngaa fexe ba am ko, wala balaa 3 jours nga jot. Là aussi man je pense que lenteur administrative aussi day jouer ci yenn mbir yi nga xamante ne si mu ngi am. Parfois da ngay ñàkk sa carte d'identité, dem wut certificat de perte, ñu la suba ngay ñëw, ginnaaw suba da ngay fay timbre bi, da ngay def lii, mu nekk loo xamante ni si day yàgg. Et là aussi man, à part lenteur administrative bi, aw ma ci leen loo nga xamante ni si dinaa ko ci touché. Je pense que moom moo def lu mu war a def, yoon dal sa kaw. Dëkk bi nag, ku fi def lu war a def, yoon dal sa kaw, ak ko mën a doon ak foo mën a bokk, voilà.
D'où l'importance tamit, comme Korité yaa ngi ñëw, opération de démantèlement yi ak yi nga xamante ne sécuriser l'espace public am na ci solo ci police, gendarmerie, surtout ci banlieue bi tamit day am importance.
Waaw, loolu tamit c'est important. Waaw, c'est important, dañuy sécuriser tali bi, sécuriser nit ñi aussi. Kon daal képp kuy dox, na nga doxee loo nga xamante ni si moom mooy dëgg. Fii daal ku fi def, defal yoon, defal dëgg. Bis boo defee li nga war a def, kenn du la doo xam nante ak yoon dara, kenn du la woo, kenn du la topp. Ku nekkul da nga war a nekk nag moom, mbedd mi moo la yar, àdduna moom moo ni demee. Bu yoroon permis, amaana kenn du ko jàpp naa ko à défaut de permis. Ñàkk permis moo tax ñu ne ko à défaut de permis, loolu ñu koy jàppee. Ku ci nekk nag na jël ses responsabilités. Adus n'a qu'à prendre ses responsabilités ci loolu, dëgg Yàlla di ko.
Tur bee ni toll, xam nga booy critiquer des fois état yii, bu amee takk rek, nit ñi moom dañuy jàpp ne kenn du ko may dara.
Non, du question kenn du la may dara. Lim def ni erreur la def, wala boog déedéet la def, ak lu mënti doon, dafa jum, njumte la. Na dem présenter li nga xamante ni si moom moo nekk ay documents yi war ne ni permis même dafa réer, ñu bàyyi ko. Amul état bi nga amul feneen nga bokk. Adus avant tout citoyen sénégalais la, fii la dëkk, fii la juddoo. Que soit mu nekk ou mu nekk pour wala contre le gouvernement, man damaa gëm loolu, ça n'a pas sa raison d'être débat. Amul benn pertinence pour ñu xool ba xam Adus fan la bokk. Loolu amul njëriñ. Moom dafa doon dawal oto, amul permis. Policier doon nañ def li nga xamante ni si moo nekk ab saytu ci yenn ci oto yi. Xool nañ ko, amul permis, jàpp nañ ko. Bàyyi woon xel Adus mi Macky Sall la faral wala Diomaye la faral.
Wala Laurent Gbagbo la faral. Li leen ñor mooy que ni moom mi kat citoyen la, di dawal oto te yorul permis, te koo yorul permis ku ne xam na danger yi nga xamante ni si moom ngay courir. Léegi nag, pour écarter tout danger, ñu jàpp Adama ni ko ñu denc. Léegi nag c'est à justement pour joxe li nga xamante ni si moom moo nekk ay layam ba génn ci mbir mi, mais pas que ni parce que ci régime fële nga bokk rek nii nañ la koy metti. Non, non, man gëwuma loolu. Man jàpp naa ni la justice, jàpp naa ni man kenn gënuñu justice ci am réew.
Et puis la citoyenneté avant tout, hein.
Voilà, man jàpp naa ne vraiment justice bi mu ngi def li nga xamante ne war na képp nag ko nga xamante ni si deful lu war, lu dëppoo ak yoon, mais yoon day dal sa kaw ak foo mënti bokk. Vraiment. Mais bu ko kenn politiser.
sans Partisanerie.
Ah oui, pourquoi di politiser mbir mi naan fii la la bokk ak fële la bokk? Mais arrêtez vraiment. Adus, il a tort, il n'a qu'à justement rendre compte.
Na wuti permis.
Bien sûr, mais il a tort.
En tant que comme tout citoyen, na wuti permis. Ku am lu mu koy wax, loolu la koy wax, mooy mu dem wuti permis.
Waaw, na ko wuti.
Parce que du ku ndaw ci réew mi, am na solo. Il fallait ñu ibbee ko parce que xam nga manipulation des fois, mbir bu amee rek, Adama Fall rek boo ko tuddee xel yi ci politique lay ne, te alors que nit ñi war nañ mën a xam ne am na leneen lu dul politique yoo xamante ne citoyen daf ko war di
Waaw, bien sûr, nit daal da ngay nekk nit.
Jërëjëf. Ñu ñëw ci beneen actualité. Ah, bii nag du Adama Fall, mais kilifa la, kilifa nekk ab PCA ca diwaan national, Doudou Ndiaye Coumba Rose. Gis nga gannaaw ba mu jëlee fonction, commencé woon na ñu gis ne ay position ci wàllum politique, moom nag dakkalu ko woon, parce que gis nga sax, war nga gis vidéo bi mu doon wax ay kàddu yoo xamante ne ku gis day wax ni moom nee na am na indépendance ci boppam, moom loolu la wax. Pour rek fàttali la beneen bi, mu ne décret moom fii la ko teg, te lii décret boo ko tegee ci ñuul ñuulu loxo, maanaam 5 minutes mu wadd. Nee na kenn mënu ko tënk, te day wax xalaatam ci mbir mi, maanaam kenn mënu ko yeewu ci. Te lan mooy PCA aussi, moom moo wax loolu. D'abord, naka nga jàngatee limogeage bi nga xamante ne kilifa ci boppam daal dinay amee? Parce que wax dëgg, ku nekkoon di soutenir président Diomaye la ci ay activités am, mais gis nañ ne bii pas gis nga décision bi fi mu tukkeewaat.
Xam nga, parce que y a des gens yoo nga xam ne amuñu benn culture. Y a des gens, duma kenn, y a des gens yoo nga xamante ni si ils sont incultes, amuñu benn culture étatique, xamuñu ñu gérer lu leen war a dénk, bàyyiwul xel lu leen dénk. Parce que su ma déggee sa njëlbeen wax nga ni moom daf ni lan mooy PCA.
Lan mooy PCA?
PCA mooy président du conseil d'administration. PCA benn poste la bu stratégique boo nga xamante ne si doonoo bàyyi sa moroom yépp ñu la gën a bëgg réew mi, ñu fi deful benn njoome, ñu fi yàqul, ñu fi tojul, ñu fi wotewul appel à l'insurrection, ñuy jàngale xam-xam, ñu fi def lu baax, ñu def social, ñu def lépp lu baax luy jëmale kanam am réew, ñu leen fa tegg jël la yow mii nga xamante ni si da nga doon ànd ak ab parti boo nga xamante ni si ñu ci ëpp ci ñoom li ñu xam mooy que ni gat sa gat sa. Xam nga PCA bañ ko def moo nañ fa def keneen ak keneen, mais dañoo bàyyi ay borom xam-xam, bàyyi ay borom master, bàyyi ay borom doctorat, bàyyi ay universitaire, bàyyi ñoo nga xamante ay intellectuel ñoo nga xamante ni si ñoo ko gënoon a mieux placé fuuf 100 000 yoon, teg leen ko fa, teg ko fa. Maanaam kon bu toogee bay naan day xeeb poste bi naan luy PCA, ñàkk xam moo ko jàpp. Léegi nag chacun a le droit d'être ignorant. Wax naa la ko, loolu du ma si ñëwaat.
Ñàkk xam choix la.
Waaw, chacun a le droit d'être ignorant. Néew ma nag il est ignorant, mais chacun a le droit d'être ignorant et chacun aussi a le droit d'être inculte. Xam nga Xalifa ñu ne dañ koo limogé, maanaam ñàkk a xam, parce que man damaa jàpp le président dafa def erreur ci yenn nomination yi nga xamante ne si nii def na ko. Donte ni c'est pas à moi de le dire ñi nga war na wala ñi nga war nommer, mais boo.